Faram Facce ni ñu koy amalee askan wi alarba bu jot ci waxtu wi lañ koy ànd ak yéen. Mu nekk émission bu Télévision Futurs Médias di leen defal en direct, di waxtaanee tolluwaay réew mi. Loolu mooy li sabab émission bi ñu leen koy amal alarba bu jot. Jamono ji nag ñu nekk ci jamono boo xam ni ñi ngi ci weeru gàmmu, daanaka burdu bi tàmbali ca Tivaouane, dëkk yu bari muy ca Kaolack, muy ca Thiénaba, Ndiassane di ko waajal ci li nga xam ni mooy ganek àddina ngeen gi mbindeef. Ñuy ñaan nag lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci rek, suñu borom mu nangul ñu ko ci yiw, ci jàmm, ci biir réew mi ak ci dal. Loolu mooy li nga xam ne ñi ngi koy ñaan ci jamono ji nga xam ne nag nekk nañ ko muy jamono mawlud nabi. Ci noonu tey ñu di ci dalal seen émission Faram Facce ak Télévision Futurs Médias kilifa goo xam ni dootuñu ko présenté nag ci réew mi. Maître Doudou Ndoye lay wuyoo, nekk avocat à la cour, jiite benn parti bu ñuy wax UPR. Moom la ñuy recevoir mbokk yi tey ci seen émission Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Maître Ndoye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne Ndiaye, jërëjëf.
Maître, ma bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xam ni ñooy mbokk yi ñuy seetaan.
La may jëkke rek si li bunt bi nga ubbi, mooy nuyu sunu mbokku diine yi ne Sénégal yépp. Ñu ngi jógee si màggalu Sëñ Tuuba, si barke Xaadimu Rasuul, di sunuy mbokk si deret, di samay mbokk tam si deret. Ñuy ñaan Yàlla màggal gu mag gi nga xam ne daf ñu sagal ñu Sénégal yépp, bañ fee sax, bañ fee jóge sa sax fi.
Sax fi.
Bañ fee jóge sa sax fi, yàgg fi lool ba suñuy sëtaati sëtaati sët yore ko, ndaxte yoonu jàmm la rek. Loolu Sëñ Tuubaa doon dox.
Tout à fait.
Ah, di nuyu itam samay nijaay ya ne Tiwaawan. Ñoom xam nañu nañu doone sama nijaay, na ma doone seen jarbaat. Tiwaawan sama kër la, si sama këru bopp la, sama këru maam la, Alaaji Makumba Jóob. Loolu réer waa Tiwaawan réeréew ñu ko mbir. Si jamono mawlut la nu nekk, ñu ñaan ñu war see dugg si jàmm, ñëpp génn si jàmm ak mbékk. Man sama yaram moo neexul fan yi, moo tax manuma bokk si événement yu bari. Waaw, c'est loolu tam am na at yoo xam ne boo fa àggee, da nga war a jéem a sàmmanteex sa yaram ak sa wér. Wante sama xel du jóg si ñooñu, sama xel du jóg si tarixa yi, ndaxte nag ñooy Sénégal. Waaw, boo demee si Limaamu Laay, mën naa wax lu raw li ma wax ngum. Boo demee Njaasaan, dem Kaolack, mën nañu wax lu raw li ma wax ngum. C'est loolu nag dafay nekk cause unité nationale. Unité nationale mooy ñi nga xam ne bokkuñu dara, xëy suba bokk lépp. Ñu bokkul dara, kii jóge ci géej gi, kii jóge ci jaww ji, kii làkk alpulaar, kii làkk séeréer, kii làkk olof bu bon, ñu tudd ko lébu, ñu xëy suba ñu bokk lépp. La leen boole lépp mooy wax ji. Looloo mat a seet ci nation, moo mat a seet ci ànda. C'est nag suñu tariixa yi ñooy reen yi nga xam ne ñoo taxawal loolu yëpp.
Ci jamono jooju sax ci la coow am. Xam naa ni dëgg la yaram bi neexul, waaye peut-être yaa ngi koy suivre bu baax, muy coow bi nga xam ni moo waral sax ñu war a amal benn marche àjjuma ak jàmm, ñaawlu ay kàddu yu tukkee ci ki nga xam ni mën nañ ko jàppee DAGE ci présidence de la République, muy Cheikh Oumar Diagne. Ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko, wax ni mag ñi ay nit lañu, bind nañu, war nañ ko xoolaat, ak yeneen yoo xam ni sax dab na ko ci VAR. Loolu ndax dëppoo na ak li nga njort sànq ni unité la laaj ak li ñu boole itam?
Moom dañ ko war a jéggal rek ngir ndaw la. Moom ndaw la. Ñun ba ñu nekk xale sa jamonoy Senghor, di am 20 at, 22 at, 23, temps boobu nañu fàttaliku ne communisme dafa amoon doole. Karl Marx ak Lénine, nga xam ne ñoo doon xam-xam yi nga xam ne ñooy reenu communisme. Ñun loolu leen doon jàng. Sëñoo dañu weddi woon Yàlla.
Dañ ko doon njàng rek si njàngu xam-xamu tubaab boo xam ne xamuñu sax lu tax. Université Dakar yëpp, ay kilifa yu mag yu fi nekk tey, loolu lañu woon. Boo waxee ñu wax ay doctrine marxiste, ay doctrine lii, weddi Yàlla, weddi yonente bi, weddi lu nekk. Sa tey di jàkk joo dem ñoo fay jiitu. Ñun jaar nañ ci loolu yëpp. Yëfu xale la rek, ndaw la rek, ndaw moo xam ne la mu jot a jàng la defe ne dëgg la, wante bu dundee dund bu yàgg dina xam ne réew mu nekk dafa am aadaam ak dundinam. Dañ ko war a jéggal rek, xam ne ay ndaw lañu. Te ndaw nag day juum te yàkkamti. Ndaw day yàkkamti toujours, du teylu. Man day ci sama xalaat dañ ko war a jéggal. Moo xam ne waxu ndaw la rek, doctrine ndaw la. Mais bu yàggee ba dund àddina dab ko, dina dem ba xam ne la mu waxoon taxawul. Parce que fa mu dëju moom ne fa, looloo ko fa teg. Bu doon loolu, Sénégal yàqu na bu yàgg. Ba Seydou Nourou Tall di jóg këram njël di seeti Senghor palais ba, temps boobu Sénégal tànk tàkk na, c'est tàng na diggante Mamadou Dia ak Senghor, diggante kaneen ak kaneen. Serigne see ko doon dox lépp, Serigne see ko dox. Bu dara mosee xew, Senghor Serigne si lay oo, ñooy dox lépp. Abdou Diouf jàng loolu si moom di ko def si suuf. Kon bu ñu mënee dem ñun tey ba mën a toog fa nu toog ñun ak ñoom, nañ jàng démb. Waaw, sa njàng démb nag, ah, moom la ñu defagul. Man sama xalaat mooy ne leen jéggal.
D'accord, mais jéggal am na solo, mais jéggul itam am na solo.
Yëfu xale la rek.
Jéggulu itam am na solo.
Que
C'est-à-dire booy wax xale dafa mel ni da ngay wax parental wala da ngay wax nangam, mais waxi mukallaf bokkul ak waxi.
Man pour man ay atu xale la yore.
Parce que mag nga, macha Allah.
Waaw, man mii di wax. Maa ne xale la. Sama li ma wóor mooy magul sama taw. Xaw may atam nag, mais góob ma mag na sama taaw. Sama taaw ngi si 50 at. Kon mën naa xalaat ne ah, yàkkamti wu xale rek ko dab. C'est li ma considéré ne moo gën a am importance mooy ki war a jéggale mooy na jéggale. Yonent Yàlla Isa, Jésus ibnu Marie. Jésus doomu Marie. Bañ ko jëlee teg ko ci croix bi. Na ma catholique yi déglu, xam nañ ko. C'est que catholique sax xam nga loolu. Parce que Jésus ngi ci alxuraan, dañ ko see tudd ba doyle, tudd ci yaayam ba doyle. Bañ ko tegee ci croix bi di ko daaji pont, kenn jéggalu ko, ñu ko def jéggaluñu ko. Mais dafa ne: Yàlla, yow mii sama boroom, yow mi ma moom, yow mi ma jur, jéggalal ma leen, parce que li ñuy def xamuñu ko. Man de loolu la wax. Xaarul ku ko ne jéggal ma. Ka ñu tooñ na jéggale. Ëllëg bu ñu ko jéggaloo tam mu ne ko: ah, jéggal naa la bu yàgg, loolu dara, da ngaa juum rek.
Xisa bu mel noonu sax dégg nañ ko ci mag ñu baax ñi fi nekk. Ci Serigne Touba, ci dégg nañ ko ci mag ñu baax, te jéggale itam nekk mandarga jullit.
Man de noonu laa ñaan Yàlla di ko Bind naa sama téere bii ne ñi ma def lii ak lii ak lii xam naa ñëpp, te jéggal naa ñëpp. Te kenn mosuma jéggalu.
Ci mémoire bi
te kenn mosuma jéggalu. Def nañ ma lii, def ma lii, def ma lu bon lii, sa ñi ma ko def yëpp xam naa leen, te ñoo ma tooñ, jéggal naa leen ñoom ñëpp, te xam naa ñëpp, te kenn jéggaluwu ma ci. Jéggale moo jaadu. Parce que boo jéggaluwul sa xolu bopp ngay yàq, da ngay def sa xol mitit goo xam ne jarul ko. Jéggaleel. Parce que bu ñu ko jéggalee rek, moom si boppam dina yedd boppam mu deñ. Man day li may ñaan mooy mu bañ a juumati njuumte gu mel noonu, ndaxte ñun suñuy baay ak suñuy maam yépp ku si nekk da nga yeewoon sa bopp ak kilifa tarixa. Te mën naa wax lu bari si sama wàll. Tudd guma ba tey Limaamu Laay, ndey gan caway rakkam moo jur xëri pay mi jur sama baay. Jabaram taawam ca dem la jógee, ñu may ko mu jur Seydina Ruuxu Laay. Seydina Ruuxu mën a nekk chef de quartier wu ci dem ba ma bokk. Xam nga yokk naa Laayeen, si waa Laayeen xam nañ loolu nag si man.
Gannaaw Touba ak Tivaouane, waaw.
Yokk gannaaw Touba ak Tivaouane, yokk naa Laayeen. Donc xam naa li diine ak aada def si Sénégal. Am na jamono yoo xam ne monseigneur yi, labbe yi ñooy ànd ak kilifa diine yi dem toog ak Senghor, toog ak Abdou Diouf, faj la nga xam ne yépp dafa amoon njàq-njàq si bés bi. Demaat toogaat seen kër, si kenn xamul ne ñooma. Dafa am lu ñu bokk. Dañu bokk deret, bokk ngëm, Bokk bëgg jàmm gi nu bëgg suñu réew. Moo tax diine moom, boo fa demul tam, jox leen seen cër. Boo fa demee, alhamdulilah. Man daal yaakaar naa ne daal wax boobu dañ ko war a gas rek suul ko, mel ni kenn mësu ko wax Sénégal, parce que Cheikh Sidi Hadj Malick, ku ko tudd, tudd na ñëpp. Ku tudd Sëñ Touba nag, def nga defati nga musiba. Ah mais musiba suñu réew, ñun xamuñu ko, dañuy dindi lépp mu jeex. C'est yaakaar naa ne sunu mag, sunu goro nit bi fi ne, loolu la digle que bu kenn yëngu, bu kenn yàq, nañu bàyyi yëf yi sedd, nañ ko seddal. Yaakaar naa ne loolu la ñu digle.
Tout à fait.
Man day sama yéene bopp loolu la. Dëgg dëgg.
D'accord. Alors sànq maa ngi lay présenter maître Doudou Ndoye. Mi ngi juddoo Ndakaaru ci 1944, diplômé ci université Montpellier, ci école nationale bu impôt bu Clermont-Ferrand ca France. Sénégal mu jàngale fi droit, maanaam métier am nekk avocat. Mu dem na ba nekk fi garde des Sceaux, ministre de la justice ci jamonoy Abdou Diouf ci atum 1983 jàpp 1986. Mu nekk fondateur édition juridique yi nga xam moom la ñuy wax EDJA. Mu nekk téere yoo xam ne yu am solo la, daanaka ci la ñuy attewoo ci lu bëri ci wàllu yoon. Maanaam kon tey jëmm ji nga xam ni dalal nañu ko, jëmm la ju ñu jàpp ni lu bari war nañu mën a gindi ci li nga xam ni mooy wàllu yoon ci biir réew mi.